Ni set setooy set set.
Écoute sur
Set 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 seetlu naa la.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm, muy sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal ci Penco ak RFM. Tey ñu ànd ak Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba. Sëñ bi Mbacke, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, waaleykum salaam, El Hadj Assane, maa ngi leen di la nuyu ak ziar.
Jërëjëf. Ñu leeral ni yaa jiite AIS, Association islamique pour servir le soufisme, maanaam daal lépp luy jëme kanam, taxaw, ñoŋal, sàmm taw tasawuf ca ngeen ne. Li waral invité gi mooy tolluwaayu réew mi rek, mbas mi. D'ailleurs, boobaak léegi AIS nu ngeen taxawee ci mbas mi?
Waaw kay, jërëjëf El Hadj Assane. Nga baal ma mu nuyu rek mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ñi ngi déglu waxtu wi RFM. Waaye di jiital bu baax a baax sunu xalifa généraux yi, sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg, sëñ Babacar Sy Mansour.
Amiin yaa.
Ak mboolem xalifa généraux yi fi nekk yëpp. Ndax AIS ñoom la ñuy liggéeyal, comme ni nga ko waxee, muy sàmm patrimoine soufi. Jërëjëf El Hadj Assane. Naka jekk yaakaar naa ba mbas mi jubee rek depuis daaw, nga xam ne yaakaar naa léegi mat at. Képp koo xam ne delluwaat nga ci sunuy déclaration yi nga xam ne def nañ ko ci sunu plateforme yi wala ci sunu réseaux sociaux yi. Ak sunu maanaam li nga xam ne ci lañ jàll sunu communication. Da nga ca fekk ñun ñoo njëkkoon a taxaw wax ne mbir mi kat liñ gis di suivre information, ndax boobu Sénégal yi bari gëmaguñ ko, waaye àdduna boo ci nekkee da ngay fexe sa gis-gis wala boog sa xam-xam nga di ko yaatal saa su ne, bañ ko yemal ci sam réew. Ñun boobu fekk na li xew ci àdduna bi ñu koy suivre bu baax a baax a baax, la dal Chine commencé jàpp Europe. Bañ xam mbir mu wér ne lii kat lu am la. Booba teewut mi ngi commencé dugg ci réew, waaye Sénégal yi bari gëmuñu ko. Donc ñun ñu njëkk a taxaw ci nit diine di xamal population bi ne leen mbir mi kat mbir mu am la. Donte boobu am nañu ko weddi, am nit diine yu bari yoo xam ne weddi nañ ko, population weddi ko, ndax boobu dañoo jàpp ne politique la wala lu ci lax lu ci rax la. Donc la njëkkoon wax ci déclaration mooy nañ xam ne mbir mi mbir mu am la, natt la bu Yàlla sunu subhaanahu wa taala wàcc. Comme Yàlla da ko wàcce nag, nañ fexe fagaru ñun ñëpp. Demoon nañ sax ba mbir bi commencé takkar naa si ñu bari commencé weddi. Am déclaration defoon nañ ko, ñu bari ne ah, yéen kat li ngeen wax xaw naa dis kat. Ñooy leen daal li ñu wax daal mooy képp ko xam ne taxaw nga di weddi mbas mi, ah, dañ laa war a yóbbu ci yoon, dañ laa war a at. Demoon nañ ba misaal ko ci koo xam ne mi ngi ci ay lu ñuy aaye, moo xam drogue la wala lu mel noonu. Li nga xam ne buñ ko day trafic, buñ ko jàppee dana ko yóbbu. Ma ne leen woon lii am mbas mi, ku ñemee taxaw ne amut, yaa gën a garaaw kuy trafic drogue.
Maanaam ku yëngu ci lu yàq penc mi, ab daan daa war a tegu sa kaw.
Waaw kay, loolu laa bëgg wax. May leen ko kon comme kuy jaay drogue, nga xam ne maanaam kenn nit ñaari nit la koy jaay. Kii nag bu taxawee wax ne amut, maanaam 100 personnes yu koy déglu mën na leen influencer. Ñu gëm ne mbas mi amut ba bàyyi seen loxo, bàyyi ndiku ni ñu war a fàggandikoo. Boobaa mbir bu leen dalee, boobaa mooy seul responsable. Da joteeg ay fan rek, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr commencé génne ne léegi ku wax ne mbas mi amut dañ la jàpp yóbbu ci yoon. Donc yëpp ay gis-gis la yoo xam ne nit yi diine am nañ ko. Des fois day mel ne dañuy jiitu tuuti ñi xalaatkat yi. Waaye li ci am rek ba am mooy di ci boole nit yi diine yi nga xam ne ñoom da lay wóor ne mbir mi kat kenn gën leen a xam mbir mi, wala boog gën nañoo xóotal mbir mi. Ñu leen di boole ci concertation ak waxtaan yi, ñu mën a àndandoo pour mën a def sensibilisation. Loolu dañuy gis ne au début xëy na amuloon. Ah, au fur et à mesure ñuy dox nag, dajawaat nañ fi ak ministre de la santé. Toogaat waxtaan. Waaye tamit ba teewut ba léegi tamit xëy na peut-être ni ñu waroon ànd dëgg dëgg. Nga xam mooy pouvoir temple spirituel bi, xam ne mbir mi waxoon naa leen ni ko gars yi waxee rek. Xeex la. Xeex la boo xam ne xasee bu dugg ci réew mi, ñëpp ci am intérêt.
Ñëpp ci war a jàpp. Moo tax ma gis nag sëñ bi ne naam kilifa yi war nañ leen cee boole, parce que bu ñu leen soxlaa wala wuti ñaan danañ ñëw ci yéen. Waaye yéen it bu ma ko sañee wax, war leen xaar ñu boole leen ci.
Waaw, dëgg li wax Alaaji Asan, xoolal, ñun xaaruñu. Nee naa am na benn journaliste boo ko mës a posé ci lu mel noonu. Ma ne ko ah, yéen de yéen nga wax boole leen ñu, waaye dëgg na xaar. Ma ne ko déet, xaaruñu. Ndax bu ñu doon xaar, déclaration yi kon di ko def yëpp. Ñun ni ma rek ku xool suñu déclaration na nga ko xool na nga def, waaye daf fekk ne da ngay fàttalee. Ndax it mbir mi dafa rëy. Mbirum Covid mi du mbirum maanaam trafic ni ma ko waxee, yenn yi nga xam mën nañu ko bàyyi ñenn ñi. Déedéet. Wala ak càcc wala mën nañu ko bàyyi ñenn ñi, déedéet. Wala enquête wala nañu ko bàyyi ñenn ñi, déedéet. Ñëpp ci war a dugal seen loxo. La ko dale ci président, jaar ci ko, wàcc ci député, wàcc ci ministre, wàcc ci sëriñ si, wàcc ci imam yi, wàcc ci ustaas yi, wàcc ci bàjjen gox yi, wàcc ci ñëpp rek. Képp koo xam ne porteur de voix nga. Képp koo xam ne boo waxee tuuti dana am influence. Rawat nit yi diine yi nga xam ne nag, waxoon naa ko au début, nee naa leen bi ñu demee mbir mi xaw a laal diine, xam nga bu njëkk xel yi lañ daan waxal. Mooy ministre bi day génn, ah, feebar kat am na, feebar am na. Ki nga xam ne jëfandikoo xelam xool ba xam am na wala amul. Bu fekkee xelam may na ko mu nangu ko, mu nangu ko. Loolu au début loolu, waaye bi ñu demee bi ci ak ñu ne ah, Wàllu spiritualité da ciy laal, ndax dañuy dakkal dem jëm jumaa yi, dem dakkal nga xam boobu nag lañ laal foi yi. Waaw, léegi nag kon bàyyi nañ xel, laal nañ foi. Xel dafa nekk nii, foi nekk nii. Léegi loolu bi ñu laalee foi yi, lañ leen wax ne ah, kon lañ doon wax ñëw na. Comme da ngeen laal nag foi, gëm-gëmu nit ñi, moo xam lu waay mën a gëm ne nañ koo bàyyi rassemblement ak nangam yu mel noonu, loolu day laaj nag ah ñu toog waxtaan. Bu ko defee lay jàll ci pour sensibiliser borom foi yi ak borom xol yi, ah ngeen bàyyi ko ña nga xam ne xëy na ñoom ñoo xam lu mel, ñoo ci spécialisé wu.
Dëgg la.
Ndax mbir moo gis am nañu ci spécialisé wu. Mbirum gëm Yàlla, mbirum foi, nit yi diine ñoo ci spécialisé wu. Waaye nag
Léegi nag am ngeen liggéey bu yaatu, parce que aussi autant sénégalais yi ak ngëm-ngëm gi 95% jullit, autant parce que bu fekkee ñun suñu royukaay ñun ñëpp mooy ngën gi mbindeef, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay moroomam.
Effectivement.
Yow nga toog dëkkee lor say morom ca ne jullit nga, ah bul wàllee nga ne man sama yoon newu ci, bul takk lii, moytulal nit ñi lii, ngay daw dal ca kaw nit ña. Yow saa yoo xëy yaa ngi def lu yàq penc mi wala luy wàll nit ñi wala luy lor nit ñi. Loolu yéen war ngeen ci indi jubbanti, wax ak nit ñi.
Waaw, loolu tamit beneen mbir la boo xam ne bu ñu demee ba bàyyi na nga xam ne xëy na peut-être toog yëpp amut ñu waroon toogee, war a joxante loxo, maanaam toog waxtaan ci diini ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk mbas mi. Yooyu yëpp teewul tamit ñun dañuy continuer li ñu li lislaam digal, ndax diine kat li mu ñu njëkk a digal mooy laa darar wala diraar, laa darar wala diraar mooy bu lor mais bu lore. Loolu yaakaar naa ñëpp ñu jàng règle boobu ci wàllu diine xam nañ mooy l'islam daa ñëw ne la yow.
Application bi kay mooy problème bi, sëñ bi.
Waaw, moom laa la bëgg wax.
Jëfe gi, jëfe gi.
Waaw, jëfe gi moom laa la bëgg wax. Xam nga jëfe gi day delluwaat ci lu jafe lay doon nag, ndax it mooy départ bi ma la wax rek, ndax ñaare nekk mooy xel ak xol. Léegi nag bu fekkee ne ni ñu ko xamee léegi, nga xam ne su politiciens yi moo xool naa ko benn débat télévision, mooy leen man réew mi xamu fan lañ jëm ëllëg, ndax bu ñu demee ba nga xam ne ñi jiite réew mi, nga xam ne tey danger bu doon am ci askan wi, ñoo war a taxaw pour fegal leen ko. Nga xam ne ñoom ñoo ko war a njëkk yëg, wax ne danger ngi ñëw, musiba ngi ñëw. Bu ñu demee ba nga xam ne ñañuy wax ne danger daw leen kat, ngeen fat seen i bagage, ñooñu gëmatuñu leen. Ah, musiba bu ñëwee mën naa man war yes bi lay tax mën naa def lu ne. Léegi nag manque de maanaam confiance boobu xam nga am na ci way politique yi. Nga xam ne yàgg nañoo wax, yàgg nañu, yàgg nañu wax, yàgg nañu wax, ba nit ñi dem nañ ba mbas mi ñëw, nga xam ne ñi ngi gis États-Unis la fi faatu, gis Europe la fi faatu, ba teewut ni may wax Alaaji Asan, nit ñi ñi ngi bàyyi seen loxo, jàpp ne ba léegi mbirum politique la. Loolu damay wax ne waroon nañoo profité gis nga mbas mi, dañoo waroon jàngal lu bare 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 bare. Yàlla du ko wàccee ngir, damaa jàpp ne Yàlla da ko wàccee ngir organiser waat àdduna bi, réorganiser waat ko. Maanaam pays sous-développé yu mel ne ñun ay Afrique, ñu mel ne feneen ak feneen, nan lañ mën a profité ba jàngal seen bopp, mën a sukkandiku seen bopp. Sukkandiku seen bopp nag, premièrement ci ko am fexe ba sa askan am ci yow confiance la.
Dëgg la.
Ndax nit ñi bala nga leen mën a jariñ, faw ñu am ci yow confiance. Docteur bi ngay dem seetu, Alaaji Asan, nga xam ne da ngay ñëw mu leen summeeku nga summeeku, defal naa nga diw, da ngaa am confiance ci moom, da lay faj.
Dëgg la.
Kon politicien bi moo war a gën a garaaw, ndax politicien bi moo yor sa santé, yor sa social, yor sa sécurité. Ñett yi mu yor la, te médecin bi santé bi dong la yor, te bu ne summeeku nga summeeku, te politicien mun la wax lenn ba nga gëm ko. Damaa jàpp ne kon mbas mi daa ñëwoon pour jàngal ñu. Yàlla wan ñu ne ñu Afrique, ah yéen a ngeen wax nan kat tubaab yi leen téye loxo, mën leen dem, mën leen sukkandiku seen bopp, mën leen def nangam, far Yàlla indi mbas moo xam ne tubaab bi sax mënuñ ci génn, ñu ngi wut wàll. Léegi Yàlla ne leen aywa, kon xool leen yéen, xool leen yéen africain, nan ngeen mën a fexe débrouiller ba gaaw seen yu baree bare ngeen bañ ko ajee tubaab bi. Léegi nag premièrement rek mooy kaddu. Ndax boo xoolee tamit biir mbas mi bari na ci xew yoo xam ne day gën a découragé loo xëy na askan wi lenn ci ñu gérer. Yaa ngi dégg baax, yooyu manque de confiance yooyu nag. Loolu day continuer par ndànk-ndànk.
Très bien.
Léegi nag mënoon nañu koo gérer. Ni ñu ko waroon a mën a defaree mooy loolu laa wax rek, te saa su ne xëy na dama ko répété, mooy dañoo waroon a fexe ba couche sociale yëpp, ñi nga xam ne ay acteurs lañ ñëpp, ñu fas yéene gis nga fi ñu Alaaji Asan waroon nañ def, waroon man mii Mame Cheikh Mbacke en tant que le leader, en tant que ku jiite AIS, nga xam ne xëy na Sénégal yëpp ñu bari xam nañ umpaluñ ko ak li ñu dox ci terrain bi. Tey bu ma la waxee ne musuma toog ci fenn fu ñuy commune, maanaam réunion boo xam dañuy nas ne lii kat la ñu war a def ci mbas mi.
Ndajeem officiel daal maanaam.
Wa ndaje officiel. Déedéet, musul am.
Mais léegi beneen mbir mi aussi, sëñ bi, xam naa ni appel bi kilifa yi dinañ la dégg, mais ci wàllu ndaje diine yi également. Parce que yéen tamit war ngeen mun a, bu ma nee yéen nag mooy tarixa Sénégal yëpp nag.
Waaw, dëgg la.
Bàyyiwuma kenn, sama bos ak bu bosu keneen. Boobaak léegi ñoo ngi gàmmu, ñoo ngi màggal, ñoo ngi anniversaire, ñu ngi fàttaliku. Léegi naka la ñuy def? Ndax dañuy ànd jàppalante suñu biir, dàq ndaje yi ba beneen, wala dañuy amal ndaje yooyu tout en respectant les gestes barrières?
Waa kay, xam nga Alaaji Asan, man damay saa su maa ngi dalal xelu Sénégal, di dalalaat, ndax ñuy wax deuxième vague dana am, dana def nanga, waaye teewul lépp nag ndimbal la ci fekk loxol borom. Ndax Yàlla dala digal nga wékkilu ci Yàlla, waaye nag nga fagaru. Nga.
Maanaam li nga gëmee Yàlla, da nga war a jàpp ci asbaab yi. Mooy moytu li, moytu li, moytu li, loolu dana tax muccloo ab maanaam ab jullit. Te dañuy wax ne daa sukkandiku Yàlla kese te doo jàpp ci asbaab yi tamit, ba léegi bokkut ak li la Yàlla digal.
Dëgg la.
Waaye dafa am lu ñu Yàlla dimbalee. Boo xoolee digg biir mbas mi bi nga xam ne ñëpp jàppale nañ, am nañu problème yu bare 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 ba nga xam ne kenn xamu foo teg si tànk. Teewut wàllu spiritualité ak dund gi, nit ñaa ngi ko doon dund. Yàlla di ñu suturaal, cas yi am, Yàlla di ñu suturaal, ñuy faju. Ba Yàlla su mu demoon ba nga xam def nañ daanaka zéro zéro cas, xëy xawoon nañ ko am. Par Yàlla dogal ñu ne ah, vague, deuxième vague mën naa amaat. Deuxième vague, damaa jàpp ne bu amaatee, Yàlla dimbali nañu actuellement ni Sénégal. Ba bu fekkee ne maladie bi dañuy wax ne mutation xëy na war dafay am. War na ko, ndax docteur bari ñu wax lu mel noonu, yaa ngi dégg. Xëy na dem nañ ba sunu anticorps ak yeneen système défense bi xëy na yu bare ba am yu miin. Yoo xam miin na ko ci. Ndax it loolu tamit wàllu médecine la. Médecin yi ñoo ko wax, ñu tam dañu leen siiwul. Lu dëgg. Xëy na buñ tolloo fii, li may bañ rek, nañ fëxee woon bu njëkk ba. Ñu buñ ko fëxee rek, li may wax nag dafay dugg ci wàllu économie, wàllu dugg aspect social. Loolu nañ ko bàyyi wàll xel. Yooyu buñ ci fëxaati duggaat ko duggin woo xam ne maanaam duñ ko sóoralewaat, mën na indiwaat lu gën a pire ci li nga xam ne moom la ñuy
Maanaam ñu demee ci sago.
Waaw, ñu demee ci sago, waaw kay. Waaw kay, Alaaji Asan, xëy na ko dégg séeréer. Bu ci demee sago, Yàlla mën nañu dimbali. Comme léegi Sénégal miin nañ raxasu bi, miin nañ sol masque yi, miin nañ jël gel yi. Yaakaar naa buñ amaat beneen façon de communication la ñu amaat.
Dëgg la.
Boo xam ne moom la ñu tegaat ci taabal ci. Loolu mu bañ a ànd ak forcé, bañ a ànd ak nangam. Sénégal neex naa waxal, mooy bi ma wax ne première couvre-feu bi. Nga xam dañoo bett Sénégalais ay gor yoo xam ne man bu doon mën a sax Yàlla mën a ma natt mu bokk ci. Génn rek xamoo kañ ñu fekk di duma di la dóor. Loolu indi woon benn genre mer boo xam ne Sénégal yi malgré que ñu ngi ànd ci liñ bëgg, waaye ñu ngi saboté.
Dëgg la.
Sabotage dañ doon def. Léegi nag damaa jàpp ne loolu ñu xam ne ay failles yoo nga xam amoon na ci première vague bi, ñi gën ñaan Yàlla deuxième vague am nag, dañuy xëy na dañuy fagaru rek. Xam ne Xodd bala nga lakkale.
Dëgg la.
Xodd bala nga lakkale, dëgg la. Waaye dañu fexe ba ñu gérer ko beneen anam, gérer boo xam ne bokk ak ni ñu gérer woon bu njëkk ba. Ci couvre-feu bi, maanaam ci maanaam.
Mais loolu li ko mënoon maye, sëñ bi, mooy que nit ñi tamit, parce que tànk nag day lemu mbaa mu ba day tàllalu mbaa mu lemu. Bu tere am bu na nit ñi dem daani seen doole, mais nanu takk masque yi, nanuy raxasu. Loolu ca nag man dama gis ne loolu yomb na. Moo tax ba tey nag xam naa ne du yomb comprendre de lu tax nit ñi lankal ko ay njiit yoo xamante ni boo jëlee exemple alkaati bi yendoo toog ci naaj wii di la surveiller, kooku dàll ya muy sol ak tàngoor yi, yow xam nga masque ngay jàmbat yow. Moom jant baa ngi ko tiim, ay rangers la sol, ma nga taxaw yendu pour ta sécurité. Ñu waxante rek ak taalibe yi. Nit aussi war nga mun a nag am kersa yenn yi.
Waaw, moom laa la bëgg a wax nii. Gis nga anam bi ñu leen bëgg a waxee, moom laay wax nii. Dama ne la am na anam boo xam mu ci jaaraatee ci dal, jaaraat ci xamal leen bu baax a baax, ndax Sénégal ne leen naqaritu waxal. Xam nga Sénégal li bañ koy forcer. Même sa doom ji nga xam da nga koy laabiri sax, laabiri gi am na ton booy waxee mu daan ne laa.
Maanaam na wax ji neex daal nga.
Waa kay.
Wax ji neex sarax la.
Waaw, déet, wax ji neex sarax wala gisoo Firawna.
Waaye Ah.
gisoo Firawna. Firawna bi gën a garaaw ci buur yi.
Am nañu neexut a neexal de.
Ah waaw, d'accord, non, am na ñoo xam ne néewu ñoo neexal. Léegi nag foofu la ñuy indee nag ki néewut a neexal nag. Ah, boo gisee l'islam sax bu tegoon justice bu ko tegee. Nga xam ne jàdd na yoon, wax ak wax moom dañ ko teg yoon.
Biti loxo bi, biti loxo bi nga indi biti loxo.
Waaw kay.
Sëñ bi, laata ñu tàggoo nag wàllu diine gi, parce que le spirituel dafa am solo ndax moo lal ñëpp, mooy wéeruwaay li. Sama soppe, sama naatango Oustaz Mor Thiam mu ngi sax wax ajuma ji ci télévision Futurs Médias, xalaat jëm ci ñu taxaw ab diir def ak ñaan ci réew mi, même bu dee 5 minutes. Ak fu waay mën a féete, comme ñoo ngi jeexal 2020 te ku ne xam nga ni gan la goo xamante ni moom ñëpp la xatal. Waree su la ñaan comme ñu ngi dëgmal 2021.
La ila, gis nga El Hadj Assane, 2020 bi moom nañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu répété waat ci lii des ci àdduna.
Amiin yaa rabbi.
Wallahi loolu la ñëpp ñaan.
Amiin, amiin.
Ndax it 2020 tàng na tàngoor xam ne kenn mënu ko, El Hadj Assane. Xam nga mbas mi daa ñëw rek ba muur yu bare bari, waaye xoolal kilifa yi ñàkk ci 2020. Ndeysaan, xool Alaaji sëñ Alaaji Malick, Pape Malick Sy. Nga xam ne tey jii bu doon mbas mi ba léegi nit ñi ñi ngi koy jooy, waaye xëy na mbas mi moo wàcce ci kaw nit ñi ba gëttal leen.
Dëgg la.
Ba nit ñëpp tiit. Nga xool sëñ xalifa Thiénaba bi. Yaa ngi dégg xalifa Medina Baye bi. Yaa ngi dégg. Boo demee Touba la fa nekk ci kilifa yoo xam ne wala jaasu billahi taala mbas mi xëy na jaar na fa. Ak feneen ak feneen.
Dëgg la.
Nga xam ne mbas mi moo muur yooyu. Waaye 2008 moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sa borom subhanahu seppi ci àdduna ba mu set wicc.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Loolu nag li koy matale mooy ñaan. Li ñoom ala Oustaz Mor Thiam loolu ñu def noonu. Lu am solo la. Ndax fii ñu toll waxoon nañ ko, dana ko waxaat. Ñaan rek moo ci mën a jëlee, ndax boo demoon Amérique, Trump ba mu demee ba jaaxle, dana ubbi leen église, synagogue, ubbi leen lépp. Loolu yaakaar naa ñëpp dégg.
Dëgg ca ñu waaye allez-y.
Waaw, kon nag ñun tamit bu ñu amee loo xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu gëm-gëm, muy islam, muy diine, 95% musulman. Église ba nekk fee day jaamu la ñuy jaamu, kon dañoo woor woote. Waxoon naa ne Macky, président Macky Sall, wallahi daa waroon a ne ah, Sénégal kat, xam nga réew mu ne yaa xam ni nga koy seere nag. Dëgg la, république baax na, laïcité baax na, lépp baax na, xëy laïcité ba ñu du mel noonu. Waaye nag ci sénégalité gi laa bëgg a wax.
Mais am nañu ko mën a defal nag, parce que xam nga yéen tamit diine gi dañuy xaw a fiir boo waxee ñu ne laïcité wala ñun suñuy gàmm ñoo ko moomal suñu bopp, suñu maam nii. Yéen defal leen ko président loolu.
Déedéet, li ma bëgg a wax mooy moom ci jëm bopp, gis nga ab président, xam nga sëñ Abdou Aziz Amine radiyallahu anhu daa waxoon lu am solo. Neen Macky Sall bu ñëwee ne ko ñaanal, mu ne ko du ma ñaan, yaay ñaan. Xam nga loolu vidéo bi ñëpp seetaan nañ ko. Mu ne 15 millions Sénégalais bu la ko suñu borom dénkee, boo taxawee wax benn baat, wallahi bu génnoon télé wala rajo wax ne ah, maa ngi ñaan Sénégalais ñu def bisu journée prière. Yaa ngi dégg? Ah, na ko église bi def, na ko musulman yi, na ko ñëpp def. Loolu kenn ko bañ a.
Dëgg la, waaye
Maanaam saltige yi, xoolal saltige yi sax ca la ñuy bokk. Ñëpp ko def. Parce que ñaan ñaan la.
Ñaan de.
Kenn ku ne gëm nga delluwaat ci ñaan.
Mu ànd ak sarax it, ndax bu ma nee sarax nag, waxuma di joxe ay 200 francs yooyu de. Solidarité ci boppam ñu yaatal ko ci réew mi, parce que mbas mi dafa gën a yokk ñàkk gi. Kon bu ñu gënee yaatal solidarité bi.
Waaw, solidarité bi tamit loolu sadaqa da ciy bokkal, saraxe gi ngay wax. Loolu boobaa dana wàññiwaat tuuti ci ñàkk gi, wàññiwaat lépp lépp lu mel loolu. Jàpp naa ne bu ñu ko defee, yéen ngeen organiser, ñëpp organiser ko. Ah, bu ñu président fekk see, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye bu ñu ko defee daal, jàpp nañ ne Yàlla mën nañu suturaal.
Am na solo.
2020 bi moom Yàlla duñ dundaat mukk lu mel noonu. Waaw, Yàlla jële fi mbas mi.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal yi jëlluwaat seen liggéey.
Amiin, amiin. Sëñ Maam Cheikh, sunu xalifa yi tedd yi nag, comme suñu ñoom suñuy maam lañu, il faut ñu xaw leen a cokkaas tuuti. Ñoom yabal naa la ci ñoom pour ñu génn wax ak askan wi.
Waaw, incha Allah.
Wala dañoo confiné wu?
Déedéet, confiné wu sax, waaye ñun bokk na ci programme AIS, maa ngi ko wax Alaaji Asan.
Waaw.
Ñun naka jekk dañuy def ay karawaan di wër. Ñun xew-xew bu ñu mës a def fii ci Sénégal, ba ci daaw ci heure bi, ñu ngi wër Sénégal gépp, mooy bi ñuy wax sur l'enseignement du Coran au Sénégal, forum sur l'enseignement du Coran au Sénégal, bi ñu ko def dañuy wër. Fi ñu toll nii amoon nañ programme boo xam ne dañoo bëggoon a wëraat, waxaataan ak kilifa diine yi. Yaa ngi dégg? Ndax comme ñun seen njaboot lañ, xam nañ li nekk ci terrain bi.
Dëgg la.
Gën a waxtaanaat ak ñoom.
Am na solo.
Waaw, bu ko defee danañ gën a mën a àndaat, gën a joxewaat ay message ngir Yàlla musul ci deuxième vague bi nga xam ne nar naa ñëw. Ak nan la fexe Sénégal yi fexe ba mën a respecter masque yi ak mesures barrières yi.
Am na solo, parce que comme ñoom Yàlla def nañu déggal leen.
Waaw,
waaw, ñun ñoom la ñuy déglu, déggal nañu leen. Kon bu ñu waxee pas ñoom sax, waaye ngeen jàllale ko. Bu ngeen demee seeti leen, indil ñu dénkaane yi ak tegtal yi, ñu doxale ko.
Gis nga Sénégal, Yàlla dañu dimbali, li ñu naan l'expression sénégalaise fii rek la am, Alaaji Asan.
Dëgg la.
Yéen xam ngeen ci dara, yéen ñi ay mag ngeen tey gëstu xam rek.
Dëgg la,
Gis nga Sénégal, pouvoir temporel spirituel ni ñuy dundee, benn réew dundewu ko.
Maa la ko wax.
Ndax des fois pouvoir temporel spirituel ñooy génne sax, maanaam ndëgg sarax li nga xam ne maanaam pouvoir temporel war na ko am. Kon loolu bu amee, dañoo waroon di taxaw di waxtaan foo ko kenn fekkut.
C'est important.
Waxtaan bi des ko def ci pénc.
Dëgg la.
Li nga xam ne xew na léegi, nga xam ne ñi nekk ci réseaux sociaux yi, nga xam ne dañ naan waaw, nañ wax, nañ ñuy wax, nañ ñuy yuuxu, nañ def nangam. Déedéet, loolu kenn du ci topp. Kilifa buy jiite topp ñooñu.
Vraiment.
Kilifa buy jiite, la ngay wax ay kilifa du looy wax ci pénc.
Dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la.
Déedéet, li ñuy wax ci suuf la. Loolu nag président yi ñoom ñoo ko waroon a gën a góorgóorlu, gën koo renforcer. Di tëjoog ñoom, di waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñooñu tamit ñu leen di wax li am ci réew mi. Bu ko defee boobaa buñ génnee def communication wala ñañ war a yebal defal communication, boobaa réew mi di gën a continuer ci jàmm ak jàpp nañ ni loolu la Sénégal di continuer, incha Allah, ndax Yàlla def na fi harmonie boo xam ne pouvoir temporel spirituel ñu koy dund depuis ay décennies décennies.
Dëgg la, bu ko defee
Kon jàpp nañ Yàlla mën na ci gën a def tawfeex te incha Allah loolu mooy am ci réew
Loolu lu war la, ndax yenn kat yi xëddeen dañuy yëgoo.
Dañuy yëgoo.
Sëñ bi, maa ngi lay gërëm baax, Mbacke Balla, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji sax, maa ngi lay gërëm bu baax yow te la sant sa taxawaay ci mbas mi, ñëpp gis nañ ko, sa sensibilisation booy wax sax dañ lay mujj yërëm. Ndax la ni nga bëggee nit ñi respecté mesures barrières yi. Ni nga xamee dëgg-dëgg mbir mi, loolu ñu lay siifur ñëpp xam nañ ko. Kon yow tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci xeex bu rafet bi nga xam def ngeen ko ci mbas mi, yéen waa groupe Futurs Médias yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke.
Merci beaucoup.
Serigne Mame Cheikh Mbacke la ñu àndaloon, mbokk yi, Khadim Awa Ba bu Association islamique pour servir le soufisme. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di wax amin ci ñaan yëpp. Yàlla na ko Yàlla nangu, nangul ko Sénégal, ndax xat-xat yi wàññeeku, ni ñu koy waxee saa su ne, ndax nit moom dara xajul ci moom, rawatina as gor. Waaw, war a joxe dépense, luyaas, faju, maanaam ci gàttal dog buumu gàccee. Yàlla na buumu gàcce yëpp dog. Ci kanam tuuti ci 88 628 14 14 rek, mbokk yi, ab diir ñu waxtaan, fàttalante suñu biir ci xeex bi ak moytu gi, moytu wala daw sax faf. Comme xeex nañ ba sonn, ñoo ngi fii ba tey, àddinaa ngi fii, nañuy wax di daw coronavirus, ni ma ko benn kilifa digale, da leen wax nañuy daw, nañuy moytu coronavirus.
Ma yokku di la doole.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop ci wàllu réalisation bi, ñu koy jaajëfal saa su ne moom Abdoulaye.
Di ko bàyyiloo xel nag moytu gi. Ablaye moom ci mbedd mi mu ngi ci, du ma tudd seen tur di leen yàqal ñooñee di jaay yu bakkane yooyu ak ndawalu mbedd yi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Man la Jibi Sey.
Jibi Sey.
Waaw.
Ah, bisimilah.
Man ci gerte gi laay wax quoi tey.
Waaw, ayca.
Baba Garage.
Ayca, gerte gi.
Man damay laaj rek. Sonacos. Moom moo joxoon baykat yi gerte wala joxu leen ko woon? Lan moo tax chinois bi mën a jënd 325, moom moo jënd 225, 250? Te daaw 210 la doon jënde. Ñu bàyyi ba étranger yi ñëw mën a jëndee 350 ba 325, ñoom ñuy jëndee 250, mel ni ñoom ñoo moom nit ñi. Ki moom sa marchandise, lu la neex nga koy jaayee. Yow li ma daj samay tool ba ma koy daj, yow est-ce que yëg nga ma wala yëgoo ma? Si 4 mois nga ne ci tool yi di bay, nawet bi naaj di la bëgg a rey. Ñu ñëw di la état bi joxuñu dara lool, joxuñu engrais. Joxuñu gerte. Bu detu luñu. Bayaluñu dara. Bay suñu gerte ba sonn ci ñëw ñu naan 250 nga koy jaay. Man commerçant la, marché Tilène gi laay jaayee. Yaa ngi dégg? Su ma amee sama gerte, nu ma neex laa koy jaayee. Kenn du ma wax ni fii nga koy jaayee wala fële.
Leer na.
Parce que sama marchandise même may jaay, ah, état yëguma sax. Li may dem tool ak ñëw.
Dëgg la, jërëjëf Seye.
Ci tàng ci man ak ñëw yëgu ko.
Leer na.
Mais nañu leen jox doole ji tax ñu jënd li chinois bi jëndee.
Merci beaucoup, merci. Leer na. 88 628 14 14 ngeen ànd ak ñun rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Assane, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Alhamdulilah, naka liggéey bi?
Ça va, yow la kan?
Kii Jéey lañ koy wax, maa ngi côté Mbour quoi.
Jéey.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi dégg léegi ki nga invité woon ngay waxtaan ak moom ci affaire kilifa diine yi. Waaw, loolu moom lu baax la ñuy joxe ndigal moom. Waaye nag ñun moom suñu xalaat mooy gàmm yi nga xam ne mu ngi jub si. Lu mel ni Poroxaan, Daaka yeeg yooyu moom ngi ñaan Yàlla mu am ci jàmm moom. Bëgguñu ñu fomm ci dara. Waaw, ñoon moom, mais li nga xam ne mooy masque yi moom, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp di ko takk.
Ñuy takk masque yi di moytu.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan, waaye ñuy toxal ay gàmmoo ay Poroxaan ak i Daaka moom, loolu moom ñaanuñu ko Yàlla moom. Waaw. Moom kilifa yi moom bu ñuy joxe ndigal, nañ joxe ndigal boo xam ne takk masque lay doon.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaye waaw, jërëjëf El Hadj Assane, jërëjëf.
Am na solo ñuy raxasu di takk masque yi ndax jàngoro yu ñuy moytul du corona rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi dolli ziar bu baax.
Bisimilah.
Moussa El Bachir Seck, Touba.
Waaw, jërëjëf Seck, ñu ngi lay déglu.
Alhamdulilah. Waaw, ñëwaat rek juste pour que comme tey contexte bi ak maam Cheikh ni mu ñëwee noonu. Am na solo nag, c'est important. Parce que comme ci penc lañ nekk.
Dëgg la.
Compartiment yëpp souvent war nañuy ñëw. Parce que ku nekk dafa am loo féete.
Dëgg la.
Ci wàllu din te dafa am ñoo xam ni pour nga wax ak ñoom, pour ñu dégg. Loolu sensibilisation la ba tey. Dafa am fa foo koy jaare.
Fooy jaare, dafa am fooy jaare.
Épidémie yi fi mës a ñëw yépp, noonu plan d'action bi noonu la tëddee. Tey boo jëlee exemple tuberculose bi may faral jël souvent exemple parce que dafa grave. Tam li tax ma koy wax. Dañuy dem sax boo ci plan d'action yi dafa am lu ñu naan, lu ñu tuddee formation des maîtres daara, maanaam maître sëñ daara yi sax dañ leen di former pour ñu sensibiliser. Am na formation booy, maanaam booy yi ci kër yi ñuy jël. Formation femme de ménage. Pour ñoom promiscuité bi am ci seen biir. Ñi mën di sensibiliser.
Am na solo.
Donc kon tey fi nga jaaree suñu maam Cheikh, c'est pertinent vraiment.
Jërëjëf Seck.
Wanewaat na sa position bi ci des mooy mu ñëwaat ci plan d'action global bi. Plan d'action baax na trop. Mais li ci ëpp solo mooy méthodologie de mise en œuvre. Parce que loolu su ratee, lépp dafay day yàq xeex bi. Maanaam méthodologie de mise en œuvre, pour ñi nga xam ni, comme Touba laay waxee, mooy yoon wi ñuy jaar ba matal xeex bi. Su ko defee nag, toujours li may wax, maanaam mooy police bi ak force de sécurité, force de défense yi. Nañ ñoom lañu war a jiital ci loolu. Man toujours moom laay wax. Maanaam buñ leen wax ne leen nañ réprimer, nañ dóor, nañ ci nañ jàpp. Nañ leen wax ñu sensibiliser d'abord, c'est-à-dire tey buñ ñëwoon ci benn ndaje wala kuy dox te solo masque wala ñu gis voiture de transport en commun, buñ ko immobiliser, nañ leen wax, nañ wax nit ñi d'abord ana seen ay masque. Man j'aurais préféré même à ce que ci yenn poste de contrôle yeeg yooyu ak poste de garde yi, ñu ministère wala yenn structures yi Def fa ay lot de masque.
Ñu koy
C'est-à-dire voilà, bi ñu immobiliser oto, ku amul ñu jox la, buñ la mënee may may la, ba pare wax leen ñàkk takk masque li muy jariñ.
Maanaam alkaati bi day mujj doon ab communicateur, pas ab dóorekat.
Voilà, ab relais lay nekk. Ci position bi ñu nekk actuellement. Boo xam ne day sensibiliser, di gunge au lieu muy dóore, parce que nit rek la man doon, ah, parce que góor moom boo ko lebalee, parce que am na loo xam ne teraanga la. Teraanga moral laa ko mën a tuddee quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que day daw bi ci des mooy buñ forcé nit ñi takkal masque pour takk masque, maanaam nga ñëw ci benn structure publique, ñu la takk, nga takk, boo duggee rek tekki sa masque, parce que loolu dafa am. Parce que ñi teg préposé devant les portes, ñoom l'essentiel na nga takk masque, mais suivi bi ci biir amul. Tey da ngay dem ci structure de santé, booy dugg am na ku nekk foofu jaay la masque, soo duggee teg sa masque. Même ñu nekk foofu ci biir, le personnel ñoom tamit duñ takk masque. Da nga naan kon est-ce que lii dëgg la sax? Parce que ñi leen intéressé mooy man bu may dugg fii rek naa takk masque. Su ma duggee rek tekki ko, parce que ki may waxal sama vis-à-vis moom du takk masque. Te foo xam ni fa lañ war a sensibiliser, foo xam ni fa lañ war a ñaaxaatee, bu fa loolu amee, gis nga li muy doon. Bi ci des mooy beneen point bi may terminer, mooy la solidarité. Ba tudd nga ko léegi ak maam Cheikh, lu mel ni bu amee, li gën mooy nañ jàppalante. Solidarité nag dafa transversal. Te solidarité morale am na, solidarité économique am na.
Dëgg la.
Solidarité leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Su ko defee nag, yooyu yëpp bu ñu ko boolee, boole ci ñaax bi, sensibiliser ci parti du mën doon, muy diine ji, muy kër abbé bi, muy force de sécurité, muy école yi, muy université yi, yaakaar naa ni solution boobu jàmm rek la mën a jur.
Macha Allah, jërëjëf Seck.
Bi Yàlla bu mu fi ñëwaat ci
Amiin, amiin, amiin yaa jërëjëf Seckeen bi. Xam naa day ragal ñu ne bato ceeb ya téye nañu ko. Ñu ngi koy gërëm vraiment, macha Allah. Contribution bi ci wàllu méthodologie bi, bariwul luñ ci mën a teg fi nga ko jaarale, macha Allah. Seck, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Kii de Oumar Sow la, Fuladu.
Umar, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, vraiment di rafetlu sa taxawaay saa su ne. Di se wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp ñu ngi lay amal njukkal. Saa su ne ñu ngi lay ñaanal yow ko tàllal sa loxo neel amiin.
Amiin waay.
Di se yaa ngi def li la war wala ci kaw askan wi.
Jërëjëf.
Waaw, léegi man di affaire toujours sensibilisation ci toujours comme li nga ko yàgg a defee. Population bi nañu gën a góorgóorlu jàppale waa Kër Docteur. Waa Kër Docteur def nañ lu ñu mën laa. Mais population vraiment ñoom tamit nañ gën a góorgóorlu. Nit ñi nag, nit ñi tamit ay nit lañu. Nañu gën a góorgóorlu laa jàpp si affaire bi. Dinaa am tuuti, nga baal ma li ma leeral tuuti si affaire campagne gerte gi. Ay ci Alaaji Assane, gis nga campagne gerte gi, dañu war a sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu vraiment liggéey état Sénégal. Xam nga ñu ngi wax ak kii chinois ñu ngi jëndi 325, 350, xaw ma 200 nangam. Xam nga loolu lan moo ko waral? État Sénégal moo ubbil chinois yi dugg leen ci réew mi. Mais état Sénégal bu teyoon chinois yi, actuellement kenn du wax ay waxu jënd 350, état prix ba ñu fixé noonu. Cela veut dire Sonacos Sénégalais, Sénégal moo ko moom. Chinois yi, Sénégal moo leen jox visa ñu mun a dugg si biir réew mi, mun a jënd gerte à 325. Bay léegi nag yow yaa moom sa gerte. Loolu moom c'est vrai, yaa ko bay. Su la neexee nga jaay ko ba ci chinois. Loo xam nga chinois boobu noonu, état bi moo ko jox feu vert pour mu ñëw dugg ci jënd gerte. Il faut ñu rafetal wax ji nag.
Dëgg la, jërëjëf.
Chinois yi lu ñu fi am laa la wax. Nañ ko santé état Sénégal laa la wax.
Waa kay Omar.
État bi moo leen ko libéré laal loolu laa lu ma si proposé Moussa Ban, loolu kese mooy liggéeyam, loolu kese mooy taxawaayam laal ci kaw askan wi.
Jërëjëf, jërëjëf Sow. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, maa ngi siyaar waaye.
Ay, Yàlla nangu ziar.
Waaw, damay laaj ba xam corona moom ànd naag ñàkkum ndox.
Déedéet.
Waaw, ñun de Notto Diobass une semaine a ngi nii amuñu ndox.
Notto Diobass.
8 jours.
Waaw, loolu day Yàlla na ci kilifa yi taxaw nu mu gën a gaawee.
Waaw, 8 jours a ngi nii tund Notto Diobass yëpp amuñu ndox. Bu ñu waxee ñu ne forage bi.
Panne la wala waaw forage ba la.
Waaye Aquatech moom def fi dara. C'est pas la première fois ci lii la ñu dëkk bu dégg bëccëg.
Ok.
Waaw, dimbale leen ñu ci waay.
Jërëjëf, message bi jàll na, jërëjëf. Ñu daal di xaar auditeur bu mujj rek laata ñu yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Daa mel ni Ablaye kooku rocceeku na.
Set. Set setoo
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Assane Gueye.
Waaw, sëñ bi.
Sa soppe Moussa Ciss Moro la.
Ah Moussa, maa ngi lay ziar bu baax waaye.
Waaw, ana kees waay.
Ah, gëj nañ laa dégg de, xanaa da ngaa Moussa mbaa demoo ci beneen rajo.
Ay Assane, rajo bi de daa neexul a dugg de.
Ah, dafa neexul dugg.
Ziar naa la bu baax a baax.
Ah waaw, xam nga fu ñëpp bëgg a jaarandoo, macha Allah.
Ay Assane, daa mën na la laaj.
Waaw.
Aïssata Gueye Fall moom journaliste wala opposant la?
Déet, waaw, loolu nag yow Moussa am nga sama numéro, waaye après nga woo ma off the record ah.
Waaw, d'accord.
Comme mën nga ko laaj kay ah.
Waaw, d'accord, na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Waa léegi baykat yi.
Baykat yi, waaw.
Am nañ droit jaay ku leen neex, waaye bu ñu fàtte tamit bu nawet jotee ku ñuy laaj jiw. Gouvernement la ñuy laaj jiw de. Nañu bàyyi xel ci loolu, wala boog gouvernement bañ a joxee ci jiw. Bu ñu bayee jaay ku leen neex. Ñu jaayee ku leen neex.
Mais loolu lépp ay waxtaan moo koy kii, nañ waxtaan rek. Xam nga buñ fi naree def ay comme ay équipe de football, ku ne taxaw fële di loolu tamit jongante bi ba kañ.
Mais ñi mel ni man pare Ndakaaru di wax rek. Di wax rek yàqal baykat yi, loolu tamit gënul.
Voilà. Nañ ko pencoo rek. Jërëjëf Moussa Ciss, ñuy ziar waa Morolan yëpp, jërëjëf. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen it, di rafetlu seen ànd ak ñun ak kóolute kóllëre. Ca kanam tuuti 10 heures, Adja Awa Mbaye dina fi teew ak Mamadou Mohamed Ndiaye ngir ànd ak ministère de la Santé ci tolluwaayu mbas mi ci Sénégal. Ablaye Diop, jërëjëf. Soxna Yacine naka noonu. Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation, ñuy àndu ak jàmm.